أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min xaajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñuy soññ. Sunu boroom subhaanahu wa taala tagg na ay yonentam ci lan? Ci jëkkante jëf yu baax yi. Wa madaxa ambiyaa bi hazihi sifa alhamida. Moom jalla jalaaluhu, sunu borom dafa tagg ndaw yi mu yónni, yonent yi, ne ñoom kat dañuy njëkkante lu baax. Mu ne innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraat wa yad'uunana ragban wa rahban wa kaanu lana xaashiin. Al anbiya. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ne yonent yi ñoom dey ay nit lañ woon yoo xam ne dañ daan njëkkante ci jëf yu baax yi. Su Yàlla santaanee rek, allahu akbar, dañuy def ba def fu dara nekkut. Jëf ju baax duñ ci xaar kenn, duñ ci tàggoo, ñoom yonent yi. Waaye suñuy ñaan, dañuy ñaan Yàlla, ñu ngi toroxlu, ñu ngi xemmem ci moom ne dana nangu seen ñaan. Waaye ñoom kat Yàlla rek lañuy toroxlul, duñu toroxlul kenn ku dul Yàlla. Kon mbokk jullit yi, waxtu jëkkante tiyaaba moo ngi ñëw sunu kanam. Ñu war koo tàmbali léegi ndax nu miin ko. Waay waay, ab jullit na njëkkante lu baax. Ni réew mi di njëkkante ci yëf yu bon, ku nekk dangiral, ñàkk kersa, reewande yi ñuy wone, wallahi lu baax moo ci gën a yey. Ngay gis koo xam ne day wax naa def lu bon ndax ma siiw, te ngaa def lu baax ndax nga siiw. Waaye lu baax sax nag boo koy def doo siiw. Waaye lu bon, benn bëccëg rek nga siiw, ñépp di la mbawti mbawtee, nga ñëw ci rajo yi, ñëw ci télé yi, journaliste si wër la, ubbil la micro yi, nga ni maa ngi jégglu. Loolu de mooy ndeysaan, mooy Sénégal tey. Da ngay def sa njaaxum ba pare, suñu waxee nga ni jégglu, jégglu, waaw jégglu de, waaw jégglu kay, a ngi jégglu rek. Boo génnoo ne moo def naa li ma doon def ba pare. Yonent yi nag meluñu woon noonu. Ñoom kat Yàllaa leen tagg ne jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu innahum kaanu yusaari'una fil xayraat. Ñoom daawu njëkkante lu bon, lu baax lañ daan njëkkante. Dañuy gaawtu def ko, duñu xaar kenn. Bu seen nit ña defee ñu def, bu seen nit ña deful ñu def. Ñoom dañuy def ba kuy def ñëw fekk leen ci. Ñoom yonent yaa ngoog, ñoom dañuy def ba kuy def ñëw fekk leen ci, daawu ñu xaar kenn. Yàlla nee na moo tax ñoom Yàlla rek lañ doon toroxlul, Yàlla lañ doon ñaan, ndax Yàlla lañ ragal, waaye Yàlla rek lañ yaakaar. Abu Hurayra ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yadxulu min ummati aljanna 70,000. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis Abi Hurayra ne sama xeet wii, ñu ne ko ah, mu ne ko 70,000 danañ ci dugg aljanna bi xeyri xisaab, te Yàlla du leen àtte, du leen réglé. Dañuy ubbi bunt yi rek ne leen yéen ñooñu, ñu ne waaw, ñu ne dugg leen. Yonent bi waxee loolu, benn waay daal di jóg taxaw, Fa qaala rajulun ya rasulallah udu llah an yajalani minhum. Yow ndaw li Yàlla yónni, waay waay ñaanal ma Yàlla, waay Yàlla boole ma ci ñooñu. Mu ne allahumma ijalhu minhum, Yàlla Yàlla na nga ko boole ci gaa yooyu. Waa jooju texe na. La ilaha illallah. Ku yonent tàllal Yàlla loxoom ne ko kii boole ko ci ñi dugg aljanna te doo leen atte, doo leen isaab. La ilaha illallah. Ko kii raw na. Allahumma ijalhu minhum, Yàlla booleel waa ji ci ñooñu 70,000 yooyu di dugg aljanna te doo leen atte, doo xool ñii lu ñu def, lu ñu wax, fu ñu fanaan, fu ñu yendu, dañuy dugg direct. Ndeysaan bi yonent bi ne Yàlla yal na nga ko boole ci ñoom, beneen waaye daal di jóg ne ko ya rasulallah udullah an yajalani minhum, qaala sabaqaka biha ukasata Muslim. Ndeysaan keneen jóg ne ko yonent ni nga ñaanale waa ji Yàlla boole ko ci ñooñu, waay waay man it ñaanal ma. Mu ne ko Ukaasa jiitu na la, waa jaa nga tudd Ukaas ka njëkkoon ñaan yonent bi boole ma ci ñoom, Ukaasata la tudd. Moo tax yonent bi ne ku mujj ki Ukaasata jiitu na la. La ilaha illallah. Sabaqaka biha, la ilaha illallah. Ukaasata jiitu na la. Sabaqaka biha Ukaasata, la ilaha illallah. Waay waay kii raw na waay, kii mucc na, kii texe na àdduna, texe na àllaaxira. Ku yonent alayhi salaatu wasalaam ñaanal na Yàlla waa ji boole ko ci ñooñu, kii raw na, mucc na. Lu tax? Ndax gis nga mbooloo mi yëpp a ngi toog ne nangam, yonent bi ne 70,000 danañ dugg aljanna, Yàlla du leen àtte, du leen xool, du leen régler. Ñëpp ne tekk. Ukaasata daal di tàllal loxoom ne ko yaa rasulallah boole ma waay, ñaanal ma Yàlla mu boole ma ci ñooñu. Waaye gis nga njëkkante lu baax, moo tax lu baax bul xaar Samba def na, Demba def na, diw def na, sa yoon nekku ci. Lu baax la, Yàlla bëgg na ko, yonent bi ko santaane, defal, bul xaar. Gaañaa ngi julli, julli wuñu, sa yoon nekku ci, jullil. Gaañaa ngi woor, wooruñu, wooral. Gaañi defal, bul xaar kenn, Yàlla lay fay. Yonent bi ne waa ji sabaqaka biha Ukasata. Mbokk yi, waay waay ñu góorgóorlu, weer wu màgg ngi ñëw, weeru promotion, bu ñu tayal ci jëf yu baax yi, bu kenn xeeb lenn, ku nekk am nga fa nga mënee, góorgóorlu foofu. Ku nekk rek ci jaam Yàlla yi am na loo xam ne mën nga ko, góorgóorlul fa nga mëne ci lu baax, góorgóorlul fa nga féete ci lu baax, góorgóorlul fa nga nekk ci lu baax. Yal na Yàlla taxaw taxaw leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla sàmm njaboot gi, yal na Yàlla teg njaboot gi ci siraatal mustaqim, yal na Yàlla teg njaboot gi ci siraatal mustaqim, yal na Yàlla wommatal ñu sunu bopp, wommatal ñu sunu njaboot ba teg ñu ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ñu Yàlla boolee ci àddina ñuy jëflante, yal nañu Yàlla boolee noonu ci keppaaru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.